Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, boo leen déggee ñu waxe nii di lu metti, lu tiis, li nga xamante ni dañu leen koy bëgg a wax, nekkul sax xibaar bu neex ñu koy yëkkati, waaye bu Yàlla ne waaw, jàmm bi danaan waaw. Ki nga xamante ni Sénégalais yëpp xam nañ ko, réew mi yëpp xam nañ ko, ñëpp ko bëgg, naw ko lool, xale yi di ko faral di TikTok, ñëpp daal di koy naw. Kooku mooy ki nga xamante ni mooy Ajaratu Daba Boye. Ajaratu Daba Boye génn na àddina. Ajaratu Daba Boye bi nga xamante ni ba mu duggee ci sëy yàggul, moom mi nga xamante ni mooy seetkat bu mag bi nekk fii ci Sen TV, waaye moom mi nga xamante ni réew mi yëpp, comme ni ma ko waxee sànq, dañu ko bëgg, xale yi di ko faral di TikTok. Ajaratu Daba Boye mu daal di génn àddina. Ci sama kàddu nag, Sans Limites mi ngi koy jaal ay mbokkam, ndax feebar bu ko tëraloon la. En tout cas dee bi bette na lool te yéeme na, metti na lool ci Sénégalais yi. Waaye nag, comme ni ma ko waxee sànq ci sama commencement wax, bu Yàlla ne waaw, jàmm bi danaan waaw. Donc xibaar baa ngi noonu nag, dinañ ko toppan.